Zero beat. Zero beat. Zero beat.
Salaamaaleykum mbokk internet yu Buzz Actu, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar. Ñu àndoon tey ak yéen ci seen émission Suñu Liggéey, ngeen ànd ceeg Soxna Nafi. Tey nag ñu ñëwoon fii ci diwaanu Cité des Magistrats, côté impôt et domaine bi, ñëwoon seet si madame Sow. Madame Sow, ñu ngi lay nuyu, di la ziar, di la dalal ci suñu émission Suñu Liggéey. Ñu bàyyi la nga présenté wu.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Man la madame Sow Binet Diouf. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziar, di leen dalal jàmm, di nuyu Sénégal gi yépp nag, di nuyu mbokk internet yi. Ah, Nafi di la dalal, di la nuyu bu baax, yaak ñi nga àndal.
Jërëjëf madame Sow, merci beaucoup. Entreprise bi mu ngi tudd BKS.
Waaw.
Lu muy signifier?
BKS mooy établissement Bintu Kisma Sow.
D'accord, ci lan ngay yëngu exactement, madame Sow?
Maa ngi yëngu ci jaay lépp lu jëm ci kër, lépp lu jigéen di soxla ci kër ak njabootam, ak pour boroom këram, njabootam, léppam. Di gën a accentué wu nag ci vaisselle, ndax léegi vaisselle gars yi dañoo rendre compte ne amuñu lu ko gën. Ñam bala muy neex day rafet.
Ndax jigéen war ngaa mën a teral sa borom kër, te ci teraanga boobu taamu nañ ci ndab bu présentable, ci nga mën a teralee sa borom kër, teral ci say goro, teral ci say njëkke. Te képp ku ko soxla nag, bu ñëwee fi, yaakaar naa ne xolam dina sedd, ndax gis naa ne am na lépp daal, tarkaala macha Allah, vaisselle yi moom rafet na. Ñu bëggoon a xam, madame Sow, aussi depuis kañ nga commencé yëngu ci milieu bi?
Xaw naa ci yàgg nag, dafa di boutique bi yéex na taxaw, mais dañu yàgg a jaay. Xam nga Sénégal rek, da ngay jaay di daanu di jóg. Bu njëkk da ngay toog sa kër di jënd en gros, di jaayaat, di leble, di leble. Ay du woon sax au départ ay ndab, ay yére la woon, mais ñu dem ba nga xam ne ndab yi daal moo ñu gën a yitteel, parce que ñun dañoo bëgg togg, waaw, bëgg lu rafet, bëgg lu présentable. Donc ci lañ commencé di def ndab yi, di ko jënd, di ko leble, léegi-léeg mu dox, léegi-léeg mu daanu. Di ci góorgóorlu nag, langaamu ci ba tey jii ñu ubbi boutique bi. Boutique bi nag yàggagul, janvier la ubbi. Mi ngi ubbi le 20 janvier 2021 bii nii.
Ndeysaan, loolu am na solo. Ñu bëggoon xam yan jafe-jafe nga ci jànkoonteel bi nga ubbee ak léegi, rawatina mbas mi nga xamante ne ni ñëwoon na fii ci réew mi aussi. Ñu bëggoon xam ndax amul lu mu yàq ci sa liggéey.
Si, am na impact bu baax. Bu baax sax, parce que ni mu waroon doxee doxewul ne. Bariwuñu client torop. Xam nañ ni mbas mee ko waral. Mënuñoo dem jëndi bagage dellu si, mbas mee ko waral, parce que dem beeg dikk bi jafe na. Dugg beeg génn bi jafe na. Ñu bëri ñemewuñu dugg fenn léegi ndax mbas mee tax, waaw.
Ah waaye madame Sow, man li ma gis ci sa boutique bi, daanaka presque bépp bagage boo xamante ne ni xale jigéen ñi soxna nañ ko ci seen kër am na fi, ndax gis naa fi ay leen nu mu tuddati sax.
Chafing dish, chafing dish.
Chafing dish, xam nga ni tarkaala macha Allah. Léegi jeeg yi moom la ñuy utiliser ci seen kër yi.
Dëgg la, dëgg la.
Donc ñu bëggoon xam aussi, madame Sow, liggéey yi ñuy defaree fii ak yi nga xamante ni mooy jóge bitim réew, yan ñoo ci gën a yomb?
Li ci bëri nag Li ci gën a yomb mooy yi ñuy defaree fii.
gën a dox.
Yii mooy moom laa tuddee sénégalité.
Ndeysaan.
Waaw, parce que lépp lu ñuy defaree Sénégal la, et man daf ma tenir à cœur. Ndax amuñu lu ëpp suñu réew.
Dëgg la.
Te da ngay dem bitiku, da ngay dem ci réewu nasaraan yi, fekk leen ñoom ñu jënd ko, mettre ko en valeur. Man je me dis que pourquoi pas nous? Amuñu lu ñun dañoo am lu am valeur, lu baax nag tamit, parce que yuy faj la. Yoo xam ne la boo ci defee par exemple fonde di ko jox sa njaboot, ñu koy lekk ci tàngaay bi, seen biir du metti, wala bu dee metti day wér. Donc dañu am lu baax, am lu am valeur te xamuñu valeur am.
Loolu am na solo pour ñu xam ko.
Waaw, donc yii moom yu ma tenir à cœur la.
C'est vrai que nit ñi nag ñu ngi koy commencé waat di ko jëlaat.
Rawatina leket yi nga xamante ne ni bu njëkk ba maam yi moom lañ daan jël di ko utiliser di dem marché.
Leket yi. Waaw. Daan voilà. Léegi ñi ngi xale yi ñi ngi xamaat, waaw. Parce que lay lawtan la.
Ñi nga xamaat.
Lawtan la, luy law la, te lépp luy law rek dafa baax. Mi ngi mel ne bu njëkk suñu maam yi lii lañ daan utiliser comme boîte à bijoux.
Dëgg la. Lii lu mu doon?
Lii dafay boo ci dee def sa or dafay law. Lu baax la, lu am njëriñ la. Luy law, lépp luy law rek dafay loolu. Boo gisee maam yi daan jël leket di ci dem marché, soo ko dee def doo ko ñàkk mukk, doo ñàkk mukk loo jëndee, loo duggee ji marché.
Lu am solo la, c'est important ñu xam ko ñun ndaw ñi.
Lu am importance la. Lii ay këll la, tronc d'arbre lañ ko defar. Ci lañ daan ratt soow pël yi, ci lañ daan ratt seen meew yi. Dañ am, day am yu mag yoo xam ne ci la ñuy mooñ di ci def yépp. Mu baax torop, mu baax torop, di lu baax tamit ci santé.
C'est important. Am na solo, am na solo, macha allah, am na solo.
Waaw, yi te yi ay sénégalais koy defar, ay lawbe ñoo ma koy yettal. Ay bool la yu def ay sauce, def yépp original. Yi ay plat la, plat yu ñuy lekkee la. Boo ci defee du tàng. Yàlla boo am sa dibi rek ba def ci. Xam nga dibi moom it yëpp Sénégal la.
Waaw.
Daf koy jox beneen parfum.
Macha allah.
C'est important. Dafa baax. Gis nga yii nii, yii léegi xale yi dañ koy def comme kii objet de décoration.
Dëgg la. D'accord.
Dañ koy def ci mur yi. Dañ koy def aussi di ci teg assiette.
Effectivement. Assiette yi.
Booy servir, boo defee sa buffet bu baax, teg ci assiette yi.
Seen table à manger.
Xam nga yii yëpp Sénégal la.
Dégg nga lii. Ah, man bëgg naa lii.
Yi ay napp la, tissu yi tissu africain la, tissu africain la, ay napp yu mag la, yu mag la, yu am importance. Dégg nga.
Fii daal am na lépp. Képp ku soxla napp, moo xam drap, moo xam panier marché, mbaa layu leket, yaa du tout. Tarkalla, macha allah. Li ma gën a neex ci yow mooy sa yaatu ci gàttal.
Yéen da ngeen nekk samay doom yu baax.
Donc ñu bëggoon xam, madame Sow, tey fan nga bëgg sa liggéey egg fa?
Waaw, kuy liggéey ku nekk ñaan nga Yàlla mu dox, ñaan nga Yàlla mu dem am ay tànki kanam bu baax a baax. Loolu lay ñaan Yàlla, comme lépp liggéeykat damay ñaan Yàlla dem ba boutique bi nekk ay boutique, ba pare nekk ay boutique yi grossiste nag, parce que képp kuy liggéey da ngay yéene ñeneen ñi tam liggéey. Maa ngi ñaan Yàlla, Yàlla na dox ba may jox ay yeneen jigéen ñuy liggéey di ci gis seen bopp, ak góor sax nag, parce que jigéen ak góor yëpp a yem. Waaw, maa ngi loolu da lay ñaan Yàlla. Ah, wax dëgg Yàlla, loolu lay ñaan bu baax.
Amin, amin. Madame Sow, lan ngay conseiller liggéeykat yi?
Waa, li may conseil liggéeykat yi mooy li may conseil sama bopp, mooy jàpp te bàyyi, bañ a gaaw a découragé. Ku bëgg a dem ci kanam daal, bul découragé, parce que comme ni ma la koy waxee rek, su ma dee wax fi ma commencé ba fi ma agsi, bu doon keneen la découragé na bu yàgg. Di nga gis totoftal fu nekk, mais da ngay jàpp te bàyyi. Da xëcc moom bu daggul rek dina dikk, incha Allah. Donc.
Vraiment man li ma gën a neex ci yow mooy sa jonge, ndax jonge gi yemul ci sañse bi kese. Ah, tarkalla, macha allah. Fii am na vaisselle yoo xamante ne ni vraiment qualité baa ngi fi, prix bi abordable na, et puis vraiment lépp loo xamante ne ni teraanga la jigéen war ko defal borom këram mbaa ay goroom mbaa ay njëkkeem, boo ñëwee fii am na bagage yoo xamante ni mën nga def teraanga boobu noonu. Tarkalla, macha allah, ñu lay jaajëfal bu baax. Sa dernier mot.
Sama dernier mot mooy d'abord di leen gërëm, di leen sant, parce que lii ku soxor mënu ko. Xool boutique bi ba mu neex leen, ma ngeen di dëkkandoo yu baax ñëw defal ma émission.
Ah, sa bitig bi nag daa yaañu, madame Sow, macha allah.
Defal ma ko vraiment, sant rek ak ngërëm laa ci am. Di gërëm ñëpp nag, waaye di gërëm nag sama borom kër bu baax boobu, saw bàll ak ma ndaw, maa ngi koy gërëm bu baax, ndax nag lépp moom la. Olof nee na peccum liir bu neexee yaay jaa téye ca mbagg ya. Moo ma jàppale nag, daf maa jiital te ba ma xuma. Ma koy sant, di ko gërëm, di gërëm sama njaboot gi yëpp nag, xale yu sama doom yu baax yi ma jàppale. Sonn ma benn yoon ndax ñoom yóbbuwuñ sama fit. Ma leen di ñaanal ñoom ñëpp Yàlla, di leen ñaanal yéen tamit, ndax ci njaboot gi ngeen bokk.
Amiin yaa rabbal alamin.
Yàlla na Yàlla sàmmal ma leen, làq leen fa loxo yaa ko eggul.
Allahumma amiin. Yàlla mooy li nga wax rek, Yàlla Yàlla.
Ah, di wax rek seen liggéey bi yéen tamit, Yàlla na leen ci Yàlla jox lu kawe seen njort.
Amiin, amiin.
Yàlla na ngeen ci am ay télé télé, di ngeen ko am, parce que ay xale yu baax ngeen ci am pas-pas.
Allahumma amiin. Amiin, amiin yaa rabbal.
Yàlla na bari te sakkante jëm kanam, barkeel itam nag.
Waa, ñoo ko gisandoo. Tey dañu ñëwoon fii ci diwaanu Cité des Magistrats, wetu impôt et domaine. Ñu ñëwoon fii ci boutique établissement BKS, fii seet si woon madame Sow. Ñu indi loon leen tey ay vaisselle, lépp lu jigéen soxla ci biir këram, moo xam ndab, moo xam napp, moo xam décoration, lépp am na fi. Donc ku ko soxla rek, numéro baa ngi ci suuf, ngeen woote. Ñu leen di jaajëfal, di leen jox dig daje ba beneen. Jaa ngeen jëf.